أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, dellusiwaat ak yéen ci gaaral boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo sóobu yoonu tasawuf, maanaam am xam-xam ba mu doy lool. Li war a tax nit xam lu baax ak lu bon, li war a tax nit xàmmee yoonu dëgg ak yoonu réer, ñoom ñu am ca lu doy ba noppi tànn yoon wii di tasawuf, muy dalil bu gën a mag pour tegtale wérug yoon wi, mooy boroom xam-xam ya ko sóobu. Tey nag di sunu fukkeelu jotaay, ñu war cee ànd ak ki nga xam ne moo gën a siiw ci tur ci tasawuf. Buñ mënee su la wax tasawuf te tuddeesul turam, ba tasawuf sax bu wéree ñu koy askane. Kooku mooy al imam al Junayd al Baghdadi, ñu koy wax sayidu cheikhu taifa wala sayidu taifa wala sayidu tariqati suufiya. Bu wéree rek dañ ko koy askane. Waaw, dégg nga, fi aqdi lashari wa fiqhi maliki wa fi tariqati al junaydi saliki. Waaw, kooka nag mooy al imaamul Junayd, faatu ci 279. Ibnu Kathir ci Bidaaya wa Nihaaya nee na al imaam al Junayd mi ngi gane àdduna ci Bagdad, di dëkku xam-xam, fa la màggee itam, jànge xadis ci sëriñ bu ñuy wax al Xuseyn Ibnu Arafa, jànge fiq itam ci ku ñuy wax Abu Thawr Ibrahim Ibnu Xaalid al Kalbi. Sëriñ booba ko jàngal moom al imaam al Junayd daana jàngale, di fatwa, di tontu ay laaj ci teewaayu sëriñ ba, te fekk moom 20 at la am. Àndoon nag ak alxaaris almuxaasibi bi ñu jàll, ak nijaayam ja ñu koy wax assariyu saqati, fees dell ci xam-xam moom al imaamul Junayd, waaye itam taqoog jaamu Yàlla, Yàlla ibbi ko ci sababuk jaamu Yàllaam googu, ibbil ko ci ay bunti xam-xam yu newul ci téere. Mu jàngale tasawuf wan wax ko, daan faral di jaamu Yàlla bis bu nekk, la muy julli ci ràkka suñ la ko waxee, ak la muy sàbbaal, ak ñaata at la ko def te tëddul ci lal, ba bunti xam-xam yi ibbeeku ci kanamam, muy wax ci xam-xam ak di jàngale ak di fatwa ak di génnee secret xam-xam loo xam ne mësee su la gis ku mel ne moom. Boroom xam-xam yi mu jamonoon teel musuñu am benn fakk-fakk wala benn masala mu leerul lu dul Junayd bu ca waxee ibbi ca ay porte yoo xam ne musul wàcc ci xelu boroom xam-xam yi. Nooneet la koy defee ci tasawuf, di ko defee ci xam-xam. Kon du gone, du ko xamul dara, du ko réer, waaye ki raw ci jamonoom la. Moom nag ba yoon yi taxawee, yoonu tasawuf la tànn. Yemul ci tànn ko sóobu ko, waaye moo koy xamle ak di xamle ak rafetaayam, ak di ko weddil bépp caaxaan boo xam ne bëgg nañ ko caa askane. Boo demee ci Siiru Alaami Nubala, Zahabi moom dafay wax ne kii ñuy wax mooy cheikhu suufiyati, mooy seen sëriñ ñoom ñëpp. Mi ngi gane àdduna 200, maanaam 220 ak lu teg. Abu Thawr mi ñu waxoon, Ibrahim Ibnu Xaalid al Kalbi, sëriñam la ci wàllu fiq. Jànge na itam ci nijaayam bu ñuy wax Sariyu Saqati, ànd naag moom itam ci yoonu tasawuf, dégg nga, ànd naag itam alxaaris almuxaasibi ak Abu Hamza al Baghdadi. Jekku na xam-xam moom, Zahabi moo seede lool, atqana al ilma, dégg nga. Summa aqbala ala sha'nihi, mu daati beru ngir boppam nag, wa ta'allaha wa ta'abbad, taqoog jaamu Yàlla, wa nataqa bil xikma, moo taxit mu mën a wax wax yu xereñe, dégg nga.
Liñ ko tabbal ci ay garaat nag, garaatu njiit rek lañ koy tabbal. Boo demee ci Subki tabaqaatu Shafiiya, day wax ne kii de mooy sayidu taifati wa muqaddamu aljamaati wa imaamu ahli alxirqati wa cheikhu tariqati tasawuf wa alamu al awliyaai fi zamanihi. Mooy njiitu boroom xam-xam yi, njiitu wali yi ci jamonoom, kilifa yoon wi, ke ñu jiital ci mbooloo mi, sëriñu yoonu tasawuf mooy al imaam al Junayd. Ibnu Taymiya buy wax ci tasawuf bu wér, Junayd day tax muy wax. Amma a'immatu suufiyati wal mashaayix almashhurina min alqudama misla al Junayd Ibnu Muhammad wa atbaacuhu wa misla Cheikh Abdul Qadir Jaylaani wa amthaaluhu, fa haulaai min acdami nnaasi luzuman lil amri wannahyi wa tawsiyatan biittibaaci dalika wa taxdiran min almashi maa alqadari kama macha saaxibuhum ulaika. Dégg nga, mu ne ñii may bëgg a wax mooy Junayd ak ñu mel ne ñoom, Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ak ñu mel ne ñoom. Ibnu Taymiya nee na ñii ñoo gën a tënku ci ndigal ak tere bu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoo ca gën a ñaaxe itam nit yi tasawuf yooyu. Al imam Junayd nag géej la. Ibnu Taymiya wax na ci Majmuul Fatawa ne wal Junaydu wa amthaaluhu a'immatu hudan wa man xaalafahu fi dalika fa huwa daal. Mu ne Junayd nag ak ñu mel ne Junayd ci njiiti tasawuf yi, ñooy niti dëgg yi, njiiti dëgg lañu, njiiti njub lañ. Képp ku ñëw di wuuteeg ñoom ak di dal seen kaw, yow ku réer nga. Ibnu Taymiya moo wax loolu ci Majmuul Fatawa. Wax na feneen itam ne fa inna al Junayda qaddasa allahu ruuxahu min a'immati l huda, min a'immati l huda. Wax na ci Majmuul Fatawa ne wa kaana al Junaydu radiyallahu anhu sayyida taifati wa min axsanihim taaliman wa ta'diban wa taqwiman. Mu ne Junayd mooy njiital yoonu tasawuf, mooy ka ca gën a rafet am njàngale, gën caa rafet ab yar, gën caa rafet ni muy jubbantee. Kooku mooy al imam Junayd Ibnu Muhammad, ñu koy wax Abul Qasim. Kooku nag maanaam mënees naa doyloo rek loola ñu wax ci moom. Amut kenn ku mosa tudd baatub Junayd lu dul ci cadre màggal ko ak yëkkati ko ak wane ne ci yoon wu sell la ne woon. Ke jiitu ci yëkkati googa ak màggal ga te gën koo xam mooy al imam Ibnu Taymiya ci téere boobu di Majmu al Fatawa. Lu mu wax rek ci wax ju jub wala lu tege ci yoon ci wàllu tasawuf, Junayd lañ koy askane. Junayd moomu nag nekkul woon jaahil, boroom xam-xam la ci jamonoom, bokk ci ñi ëppoon xam-xam ca jamono ja, waaye itam bokk ci ñi fa gën a sell. Tànn gum tànn yoonu tasawuf wii nag day wone ne tasawuf mooy li wir ci boroom xam-xam yi, ndax ku wir ci boroom xam-xam yi rek, ku wir ci boroom xam-xam yi, sa xam-xam wir, yow nit yi tasawuf ngay doon, soobu ci yoon wa, wala nga weg leen, naw leen lool. Xawma nag ku sa xam-xam xajam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.